Lu am solo. Sénégal dëkk fii te doo am koo àndal moom nag jafe na. Parce que dañu nekk dëkk boo xam ne c'est vrai que ñu ngi nekk di perdre habitude yooyu, mais suñu bokkee ko ñun ñëppay xamante, xale yee ànd, mag yi ànd, góor yi ànd, jigéen yi ànd. Donc loolu pour mu jógee fi dina xaw a metti lool. Donc tey ñu ngi waxtaanee mauvaise fréquentation, mooy àndandoo bu bon.
Metti.
Mais kii Sofia, sànq ba léegi gars yi dañuy wax quoi. Mais li ñuy wax nii.
Gaay yan ñooy wax?
Yéen ñii.
Ñan ñun ñooy say gaay?
Waaw, yow tonton Sama tonton day wax ak sama grand.
Man maay sa gaay yow. Yow ma am.
Yaa ngi dégg.
Yow kii moom ak kii moom ak ñoom Ndumbe.
Waaw, mais oui, waa papa. Sama papa day wax quoi.
Yow ban année nga judd? Yow man maay sa gaay.
Waaw ba.
Baalu, yaa tooñ.
Waaw, maa ngi jéggalu. Waaw, maa ngi jéggalu.
Xanaa tey defe naa loo ma kii
Yaa
Non, gaay yi laa wax.
loo ma Ki
Yaa tooñ.
Gaay yi laa Waa gaay yi laa wax.
sol ab kabam naan ma gaay yi.
Gaa yi warul.
Gaay yi laa wax. Waxuma la kii de, gaay yi dañuy wax.
Waa léegi bul wax.
Jumboori père du sa morom, nga naan gaa yi.
Waaw.
Nga naan gaa yi ak père sax.
Waaw.
Mais lii mooy
Ma kii moom naan te la nga naan gaay ak père sax.
Waa gaay ak père sànq ba léegi ñu ngi wax. Gaay ak père sànq ba léegi ñu ngi wax. Du noonu?
Waaw Kay.
Noonu nga bëgg.
Waaw.
Defal naa la loolu.
Man kay tey laa jommi tey. Waaw, gis ngeen de.
Waaw.
Gone bi xool ko reena ba taxaajoo yëkkati ab tànk, dégg nga, ci nouvelle génération Waaw, des déracinés.
Non, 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 non. Xaaral rek, xaaral.
Ay gone yu ndaw yu déraciné ñëw taxaw may wax, dégg nga Non, tey waxal, Demal.
Non père. xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la sànq. Xaaral ma wax la benn affaire.
Demal, non, tey
Sànq rek am na foo dugg. Bi nga fa duggee yow si saasi. Kooku noonu xool kaay ma wax la dara.
Foo jëlee Jumboori?
Xoola yar. Waaw.
Yow.
Mais waa père ma ñëw boog.
Man non, Sofia laay waxal.
Jumboori.
Jumboori.
Waaw,
Tuddul jumbo luy jumboori.
Jimboori laa
Ah, pour man jimboori la ndaxte jumbo.
Sophie Gueye, bàyyi may wax samay wax ngay taxaw.
Nga koy dindi.
Ma ne maa ne jumboori yow.
Ah Sophie kaay, ah arrêté arrière père ngay.
Arrière ma muy nappe nii.
Arrière.
Man na pew ma de, sama dëgg laa nekk de.
Arrière dëgg la
Kii tudd Jumboori.
Léegi jumbo, léegi xam naa ne jumbo la, jumboori. Léegi loolu lan moo si ne?
Ki ñu bàyyi la nga continuer.
Da nga bàyyi jàmbur ah.
Sophie.
Dama gis kii mu ne.
Nappe.
Dama gis Suma xarit mu ne.
Prosper Dieye. Prosper la tudd.
Ah.
Prosper.
Prosper, waaw. Waaw, moom duma ko fàtte, Abdoulaye Prosper ñëw. Voilà, dama gis kii mu ne da ngay gis sa doom mu am ñu mu àndal, kii wàcce tubéy, kii def affaire nangam nangam. Yaa ngi dégg? Xoola yar bi, est-ce que xam nga ñu bëri comprendre ñu fan lañ war a yare ak kan moo war a yar. Ok.
Ok.
Parce que Yàlla sax moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Dafa am wax yoo xam ne ak yarin yoo xam ne dafa primé, du dugg xale bi. Waaw, parce que tey sa portable yi sax dafa am application bu muy jël ak bu mu dul jël. Bu mujjee génn am na bu muy jël, am na bu mu dul jël. Yaa ngi dégg? Kii bu gisee gisal yar fi mu toll nii. Ma wax leen benn affaire: xale yi commencé guñu, mag ñi jeexalaguñ. Ku jub kan moo jub yow?
Ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo incomplet, dëgg la.
Moo jaaxal ñëpp.
Ma ne xale yi commencé guñu, mag ñi jeexaluñ. Ku jub?
Moom laa laajte sànq.
Munoo leen ko wax fii de.
Papa, ku jub ci ñaar ñooñ?
Bi ki jub mooy ki tegu ci siraatal mustaqima. Du ñëpp, ndaxte su doon ñëpp kon dina doy waar lool, ndax moom ñi muy gis ba jël repère ca ñoom, ñooñu allah kulli aal noonu lay mën a demee.
Papa, jërëjëf.
Ndax li tax muy mën a demee noonu, di nga gis nag ay nitu Yàlla yu baax a baax a baax a baax doon bloc, doon bloc, mais seytaane dafa am lu mu dige woon ak Yàlla, du noo xëqaloo woon moom ak Yàlla, mu ne ko dinaa jaar ci. Xanaa xamoon ne seytaane bëggul ko bon, Iblis bëggul ko bon.
Papa, tontu bi na gàtt.
Iblis bëggul ko yàq. Iblis li mu bëgg mooy ku baax a baax a baax a baax muy dugg ca ñoom di sàkk, di xëcc, di yàq.
Dëgg la.
Dëggit.
Loolu day am.
Dëgg la papa.
Waaw, yow ñooñu ngay gis di joxe loolu moom.
Non, ku jub laa laaj, ku jub.
Waaw.
Ayca.
Ku jub laa laaj.
Waaw, ñi ay
Nee ma diw mii moo jub.
Ñi jub bari na.
Déedéet, ki ñu tëral si bàmmeel, ki tëdd si kanamu imam, kooku mu deyaaleeg njub gi lu ñu xam ne kii kooku moo jub. Nga tey kanamu imam buñ la fa tëddalee.
Waaw.
Xam nga tey nit koo gis su juddoo, dañ su juddoo dafa leb rakkaa boo xam ne julleegu ko.
Muy lan maanaam?
Dañuy lexaam si nopp bi, nodd ci bële.
Waaw.
Xam nga ku ñu noddal lexaamal la.
Waaw.
Dangaa war a jiite, xam nga. Moo tax bu ñu lay jullee si imam bi si sa ginnaaw lay toog.
Lay taxaw.
Imam bi li tax muy taxaw.
Non, xaaral papa, Papa, da nga may déglu.
Papa, nañ ko déglu rek, nañ ko déglu.
Waaw, soo paree ma wax la li tax imam di taxaw, li tax imam di taxaw.
Yaa ngi dégg. Non, yaay ni ku jiitu néew musul am, néew mooy jiitu.
Waaw.
Parce que rakka bi nga julliwul woon bi ñu lay tudd, moom ngay julli noonu ñuy robi la.
Déedéet.
Papa, nañ ko déglu rek, nañ ko déglu, nañ ko Bu paree nga soog a ñëw ci.
déglu. Lu ma la wax nii téere la de. Bu ko dindi de.
Waaw.
Yaa ngi dégg, téere la. Yaa ngi dégg, parce que xam nga ñun suñu yar dafa dugalaale ci si suñu am-am. Tey man su fekkee sama doole demeewul nenn ni Sofia, ma war a xëy suba teel daani doole pour sama doom lekk, lenn li sama jabar moo koy lijjanti. Kuy des ak xale yi? Wax ma ko Sophie. Kan mooy des ak xale yi?
Ñi nekk ci liggéey ci kër yi.
Kenn du des ak moom. Parce que man bu ma xëyee suba, am na père de famille yoo xam ne xëy suba ba wuti dépasse lañ tal, seen yaay xëy suba ba buuxante ji marché lañ tal. Yaa ngi dégg, léegi xale yi dañ fay des ñoom kese, kan moo leen di éduquer? Léegi da moo tax dañoo waroon waxtaanaat ñun ñëpp pour seet nan la ñuy def kii, parce que gis nga olof dafa bari ay langage yoo xam ne, Sophia, amitié la te ñu ngi koy làkk, xam nga ko. Xam nga ko.
Waxal.
Kawar amul tur, amul tur, amitié la. Nit amul tur, amitié la. Yaa ngi may Lii nii làmbal sa kaw.
De quoi?
Kama karaw.
Lii laa, lii nu mu tudd?
Karaw.
Karaw.
Amul tur.
Luy loolu?
Mujjee gi mujjee ci kaw lañ ko wooyee.
Muy
Dafa bëri.
Non, mun tegu jaabi.
Xaara, xaara.
Non, mun tegu jaabi.
Xaara.
Non, mun te
Kawar ca kaw, kawar.
Mun tegu jaabi, non.
Mujjee ci kaw.
Kawar, kawar.
Mujjee ca kaw.
Kawar.
Moom rek la ñu wax ci moom. Nit sax amul tur. Nit nit lañ ko wax. Léegi bu ñu waxee kii nit, nit kii nit, si langage yëpp am na. Ñun langage bi ñu war a génnee pour suñu doom déglu ko ban la? Loolu laa lay laaj nii, loolu laa lay laaj.
Baal di ma laaj nag, del wax rek, baal di ma laaj.
Kan laay laaj?
Ah la, yow koy waxal say wax rek.
Jox ma kenn.
Waxal say wax rek, baal laaj gi ñu déglu la.
Ok, léegi xool, su fekkante ni ñun suñu am-am demeewul nenn ni, ku nekk bëgg na gérer sa doom, am na wala amul? Nga koy gis 24 heures sur 24. Parents yu njëkk yi dañ daan jàpp yóbbu école, ñooy yóbbu école, ñooy jëli école, mais léegi amatoo jotu yóbbu, amatoo jotu indi. Léegi ban yar lañ war a yar xale bi? Parce que dégg naa père mu ne da ngay fu xam ni baar mu ngi fa tamit tout tard koñ boobu day génnee ay baar.
Loolu la wax.
Le milieu détermine la personne.
Ok, loolu day changer de. Waaw, comprendre nga ni mu la wax. Gis nga fi nga dul séen, gisal laajte, laajte rek tuuma la. Gis nga li nga dul foog, mun nga xool foo xam ni li fay génn ba ni fii nangama fii génn, loolu mën na faa bañ a génn. Xam nga lu tax? Ñan ñoo ko yor ba pare? Ñan ñoo yore affaire bi? Affaire bi mi ngi dépendre ci ñan ñoo ko yore ba pare. Xale, gisoo xale gone lañ wax, goo nekk, goo nekk lañ ko tuddee, goo nekk. Yaa ngi dégg? Léegi nan nga ciy nekkee? Bu njëkk ba mag ñi sax bu ñu musaan toog teg ay xale, xam nga nan la ñuy xamee xale bii lii lay doon, xale bii lii lay doon. Bul jaawale njiit ak kilifa. Fii bëri na ci dëkk bi ñu naan kilifa, duñ kilifa de, njiit lañ. Dañuy gis ku xam nga njiit ñun ñoo koy fal, kilifa Yàlla moo koy tànn. Fii da ngay gis sax Sénégal problème mu nit di la taxaw di wax ni barke Yàlla, Yàlla amul barke. Xam nga loolu barke si luñ sàkk lañ koy séenu, mais Yàlla waxal rek. Kon nu ñuy waxee ne dañuy yar ñun ñii ñëpp, fekk àndandoo wuñu xam ne xale yi fii la ñuy dem fekk leen fa pour wax ak ñoom. Yaa ngi dégg, duñ leen yar. Fii nii da ngay gis sax, nga baal ma, fan yële da nga doon gis xale yi ñii di agressé fii, ñii di song fee, ñii di def, xale yi di def lu nekk ci dëkk bi, da nga koy gis. Du noonu? Xoola kuy sàcc 30 000 bàyyi fa Beverly 900 000, kooku am na xel. Waxal kooku ñu doon wane ci TikTok bi, dañoo song jigéen bi jël portable 30 000, ñu daw song leen, ñu bàyyi fa Beverly 900 000. Xam nga lu leen dugal ci affaire bi? Le moo duma ragal. Sofia, am na ay booy bandi yu nekk sa koñ. Yow nga ne booy yi duma wax ak ñoom, man tamit ma ne duma wax ak ñoom. Waxal ak say booy, ma wax ak samay booy, parce que sama koñ say booy ñoo fay sàcc, sa koñ samay booy ñoo fay sàcc si. Yaa ngi dégg? Xoola yow, boo gisee ko xam ni xale yu duggandoo sa kër ñoom ñëpp, mais booleel ñëpp yar, mais boo bëggee yar sa doom munul nekk. Mais kii dafa tànn doomam kese. Yaa ngi dégg?
Defar doomam, bàyyi doomu jàmm.
Da ngay gis ku tukki sax jël sëram Jox ko ay financement, bàyyi waa koñ bi. Te gis nga sa sœur bu duggee ci koñ bi tamit day daanu. Comprendre nga li mu la wax? Xoola yar, xoola yar kan moo koy def ba pare dañoo war a lijjanti kan mooy yar, kan moo war a yar.
Bu financé waa koñ ba tamit de daanu.
Mais Jim, li ngay wax ni li ngay wax ni Jim,
Jimbori bu financé waa koñ ba de daanu.
Waaw.
yow sax comprendre ko.
Kan man?
Waaw.
Moi j'ai essayé, ah man essayé naa Jimbori.
Waxal acca, comprendre ma ko acca.
Très bien, li ngay wax ni.
Laaj ma, laaj ma,
Essayé naa aussi.
Moi, je suis concentrée à fond pour
laaj ma,
Même man
comprendre ce qu'il dit.
laaj ma.
concentré naa aussi.
Waaw, non.
Xoola dama ne la léegi ma
Ouais.
Jim, Jim, Jim,
tojal la ko, xam loo ko ma toj.
Waaw.
non, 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 déggu li ma wax Jim.
Non, boo xamul rek ma toj.
Non, échange leen rek, échange leen yéen ñaar.
Déggu li ma wax Jim, dama ne xam nga da nga wax rek ne
Waa demal. Yow mi bëgg a yar sa doom kese, bàyyi doomu jàmbur yi, xool leen ñuy xàmmee ci ñoom ku bon ak ku baax. Yaa ngi dégg? Acca demal.
dama ne Jim, yow li ngay wax,
Waaw. Waaw.
Jim kay.
yow sa bopp comprendre ko.
Kan man?
Waaw, li ngay wax nii, yow même tu ne te comprends pas.
Lan laa comprendre? Wax ma ko. Waaw. Lan laa ci comprendre?
Très bien, xam nga ñàkk compréhension mi ngi toll ci ne nga déggee man sama wax ne
Waaw. Waaw. Waaw.
Momo Rasul.
damay yar samay doom bàyyi doomi jàmbur.
Gis nga Momo.
Déedéet.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi non, man tudduguma, man tudduguma bon, man non tudduguma bon man.
Yow kay ba nga génnee nit xàmmee ci ku bon ak ku baax. Yaa ngi dégg, seppi sa doom ne yow yaa leen bonoon. Non, waxin bi laay wax de. Waxin bi laay wax de. Ah, sànq loo wax.
Man ba léegi non, xaaral ma ñëw.
Kon nañ arrière affaire bi. Sànq loo wax.
Waaw, ñu déglunte, ñu déglunte ndax téléspectateur yi mën a
Non, waa acca demal.
Jimbori non du pros kese de, xale yi nee nañ
jariñoo.
Léegi may rey.
mooy équipe gis-gis. Équipe gis-gis internet ñoom si boppam sax Jimbori nee na ñoom sax dañoo jaxasoo comprendre
Nee na dañoo jaxasoo.
Man kay boo
ñu bu baax.
Non.
toogee rek ma toj leen.
Waaw,
Man damay tibb sànni leen bu ma paree ma
Waa Jim, xaaral ma ñëw. Jimbori,
maanaam team gis-gis te ay borom background lañ
toj.
Jimbori,
de.
Non, nee na day tibb sànni ñu bu paree mu toj.
Non, non, man xam nga man. Kaay ma wax la benn, kaay ma wax la, may ma tuuti ma wax la benn affaire.
Ah ok. Ah bon?
May ma tuuti ma wax la benn.
même ma ñëw dama laaj.
Waaw, may ma da ngay yeggale.
Waaw, da koy may poser
May ko may ko
Waa tuuti rek.
la question bi comme ça
may ko pros may ko ba pare.
Waa demal.
nga mën a expliquer ñu comprendre,
Waaw,
Demal.
d'accord?
Jimbori, Jimbori,
dama ne man samay wax
Demal.
Jimbori,
boo ci comprendre yar sama doom bàyyi doomi jàmbur moo di yow kon comprendre
Kan comprendre?
yow mi Jimbori.
Waxoon naa la bu ma dend ak kii.
Mais bi nga doon wax waxoo olof.
Jimbori,
Waaw, mais mën ngaa non déglu nga ma waaye déggoo ma,
Kan?
Daa jom mi.
déglu nga ma waaye déggoo ma.
Olof nga doon wax de.
Waaw, moom laa wax, mën ngaa bañ a dégg olof yow, mën ngaa bañ a dégg olof.
Waxal rek. Ah? Kan man ma bañ a dégg olof man?
Jimbori,
Waaw,
Man dégguma dara lu dul olof.
waaw, non moom nga yaakaar.
Olof rek laay la.
Papa doo bàyyi ki ngay woo.
Non, mais li ma la wax aayul dama.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw. Non, waxuma aay naa, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw Jim, ñu déggoon di dégloonte parce que bu ñu werantee téléspectateur du ñu jëriñu.
Non, xam nga yow man. Waa demal. Man sax de sam bopp day metti, waxal.
Voilà, effectivement sa bopp xam nga tax muy metti parce que yow li ngay wax xajul sa bopp, li ngay wax xajul sa bopp yow.
Déedéet, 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 déedéet. Xam nga yéen yi ngeen di wax nii, xam nga yéen yi ngeen di wax nii.
Jimbori li wax xam na ko bu baax.
la
Xaaral li ma lay wax man xam naa ko
Bu baax.
Waaw, mais bàyyi
bu baax. Te xoolal, xoola,
Mais on le laisse, on le laisse, on le laisse le soin de
non, Sofia Diatta,
xoola, dama ne la xoola,
s'expliquer.
non, Sofia.
xool ma nii bu baax.
Yow père, génn ma sa woote ngay woote, noppi leen ñu déglu Jimbori nag.
Yaa ngi dégg? Xaaral ma wax la, man xëyuma xëy di wax de.
Ah, franchement. Dëgg la, waxkat la.
Dama yàgg a wax.
Jimbori,
Boo weddee sàppeel léegi.
Baal ki ngay woo.
Yaa ngi dégg?
Kii di la woo doo ko mu bàyyi la.
Waaw. Dama ne man
Jimbori da laa
Doo ko wuyu.
waxuma la yow, mais dama ne ku xam ne nii dangaa gis sa njaboot ñu ànd, mu ànd ak ñu mel nii ak ñu mel nii comme ni nga ko expliqué, comme yow ni nga ko expliqué.
Téléphone bi ubbi nañ ko, s'il vous plaît, su ñu mënee am retour, gars yaa ngi commencé woote, ñu jël leen.
Yaa ngi dégg? Kooku noonu bu seppee doomam rek man xaw ma nan lay yare. Loolu rek laa wax, mais waxuma la pour yow.
léegi bàyyi ma leeral la,
D'accord naa de, d'accord naa de, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaw, parce que ni nga mën a
léegi bàyyi ma leeralal la.
Damay dem ci Arona de.
toogee ba xam nag kii bàndeek ki jukkoom baaxul, yaa ngi dégg?
Boo ko xoolee sa doom xool gis ci dara.
Ah, man kooku moom xaw ma nooy yare daal.
Jimbori,
Waaw, xam nga man boo waxee yow ba ci yàgg jékki-jékki ne man sax sama bopp day metti, du ma bett ci yow
Waaw. Kan?
parce que moom laa la wax sànq sama njaal bi wax.
Non, non, yi nga doon yi ñu doon wax fii yooyu laa gis ni wax ji dafa gudd te foofu yar newu fa.
Waaw Jim, bàyyi ñu dégloonte yow tamit, bàyyi. Waaw, waaw, loolu sa gis-gis la.
Ni ñu war a yaree du loolu. Yaa ngi dégg?
Waaw, d'accord Jimbori.
Jimbori,
Ñu dañu nekk ci émission gis-gis, yow gisee ni nga gisee, ma gisee ni ma gisee, ñu daje.
Non, waxuma sa gis-gis doxul de. Dama ne damaa jël exemple ci yow, ma ne ku gisee ni nga gisee daal, est-ce que kooku war na mun a yar?
Non, waaw,
Dafa war a boole ñëpp.
sa gis, waaw, sa
Waaw, moom la lay tontu.
Waaw, waaw, waaw.
waaw, sa gis-gis la parce que encore une fois dafa am loo fàtte. Da nga ne yow boo demee ba toll ci foo xam ne da ngay yar sa doom bàyyi doomi jàmbur, loolu nga ma wax sànq. Waaw, man su ma yaree sama doom, jàmbur yar doomi jàmbur, ñëpp bokk yar, ñëpp bokk jub.
Ñu dem
Jaamur yan?
Waaye dégg ko li ma wax xanaa?
ñu dajaloo.
Mais li nga gis, est-ce que papaam gis na ko?
Ñeneen xale yi ki leen jur.
Dégg dégg, maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw. Est-ce que gis Jimbori fii
Li nga gis?
Jimbori,
gis-gis la ñuy wax, waxuñu ay poser question. Est-ce que dama ne
Jimbori,
Moom day question la andi pour mu rek.
man su ma yaree sama doom, su ma yaree sama doom, jàmbur yar doomi jàmbur, doomi jàmbur ànd ak sama doom baax,
Dëgg la.
Jimbori,
loolu laa wax man. Moo tax effectivement sama njëlbéen wax na, pourtant dama la bëgg dimbale mais comprendre ma.
Bàyyi leen pros.
Dëgg la.
Dama ne gis nga gaam bi nga dugg yow sa bopp, yow ci baatal
Non.
Waaw, mais
yow la sa bopp di metti.
Non, man doo ma dimbale de.
pros
Doo ma dimbale de.
Man du ma wax lu ma xamul. Lépp lu ma la wax ci téere laay jël ak dundinu réew. Yaa ngi dégg?
Jimbori, xam-xam bu doon jaay lamb.
Nga ni Non, aw ma xam-xam de, aw ma xam-xam.
Dañu bàyyi.
Xam-xam bu doon jaay lamb.
Déedéet, kaay Jàmbaar, ma wax la benn affaire.
Loolu déggin la.
Yow yaa ngi doog a dem, yaa ngi doog a wëlbatikuwaat naan da ngay defar say wax.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Li nga wax laa la tontu.
Merci.
Jàmbaar, li mu wax laa la tontu.
Dieye, c'est bon, Jimbori.
Yaa ngi dégg?
Jimbori.
Boo xàmmee ku kiris koros, xàmmee ku lii, ku laa, ku bënn affaire yooyu, yow mi ko gis, est-ce que ni nga ko gisee papaam gisee na ko noonu?
Luy sama yoon ci papa?
Ah waa, sa yoon nekkul ci papaam.
Man luy sama yoon ci papa?
Keneen tamit yoonam newul ci sa doom.
Exactement.
Jeex na tàkk.
Voilà, très bien. Kon ku nekk yar doom.
Loolu la, déedéet, déedéet, du demee noonu nag. Du demee noonu nag, yar dañ koy bokk. Yar dañ koy bokk.
Jimbori, Jimbori, sa temps de parole jeex na.
Yar dañ koy
May ma ma jël samay téléspectateur. 88 628 89 89. Yow et papa, woote bi lan la? Doo xaar ma jël
Mi ngi koy woo depuis 5 minutes soo.
Bàyyi jàmbur. Salaamaaleykum.
Wallaay def ma ko dara.
Allo, maaleykum salaam.
Retour bi, s'il vous plaît, dafa sori, on les entend pas. Suki, boo ñu mënee jàppale ci loolu. 88 628 89 90, 88 628 28 28.
Allo.
00 221 33 841 20 69. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw Sofia, maa ngi leen di ziare.
Suki, s'il vous plaît, retour yi, boo leen ñu ko mënee, boo leen ci mënee dimbali, parce que fi mu nekk moo sori au fait, s'il vous plaît.
Allo.
Allo.
Allo, oui Sofia.
Allo.
Allo, oui.
Waaw sëñ bi, waaw, ñu ngi, waaw, téléspectateurs yi ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Père Mbaye Ngoné.
Maa ngi lay nuyu baax a baax.
Di nuyu Prosper. Di nuyu Sophie Gueye ak seen ñaari invité yooyu, Jimbori ak keneen.
Fay nañ la ko.
Mauvaise fréquentation ngeen ne cause et conséquence. Sànq dama dégg ci liggéey mu laaj maanaam nan la ñuy définir ku baax, ba nga xamante ni exemple Prosper mi jur doomam war naa mën a wax ne àndal ak kii moo baax. Prosper définir yan critère moo baax wala moo baax ci nit ki.
Oh.
Man foofu Sophie, ni ma lay tontu mooy.
Waaw, dafa dem.
Critères yi nga xamante ni moom la ñuy xoolee nit ku baax mooy ci ay jikko rek.
628 28 Ak téléspectateur, ñu may leen le soin de composer et d'entrer en direct le temps que ñu wax ak Arona.
Ndax sallallahu alayhi wa sallam.
Ron, du ma la wax dara, dama lay bàyyi nga introduire, parce que dégg nga ñëpp lu ñu xalaat par rapport ak li ñuy waxtaanee.
D'accord. Man damay ñëw fekk damay jël ñaari termes Youssouf Guèye ak Jimbori yi utilisé, mooy ku baax amul, ku Yàlla dimbali moo am. Loolu moom il faut que ñun ñëpp ñu ànd d'accord ci. Kooku moom amul luñ ciy teg. Waaw, ku Yàlla dimbali am. Te après dinaa apporter élément de réponse sur ça. Beneen bi, Jimbori li mu doon expliquer, man jàpp naa ne dafa leer. Man nangu naa di leer na naññi quoi. Exemple bi muy joxe ci tey nit en bon wolof, pour utiliser langage des oiseaux, mooy ku nu niit, mooy ku am lumière, kuy dégager lumière. Moo am nafsu, am ruu, mooy dund di xalaat, xàmmee, ràññee. Su deewee néew lay tudd. Néew lu néew mooy li nekkoon ci moom lépp dem na, desatul dara. Kon kii dund ki la ñuy waxal, kii existé. Man exemple bi du ma sori, dama koy jël ci sama bopp ak sama papa. En C1 bi may jàng appareil digestif, dama ko jàng une semaine après tabaski, ñu def tabaski. Dama ko récité jour tabaski.